Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Groupe waqul jaa al xaq wa zahaqa al batil inna al batila kaana zahuqa. Yow Babacar, gis naa nga may sànni ay xeer naan ay dawkatu jàngale. Xam naa ni nopp ma nooflaay gi ma nekkoon de moom, xam naa ni budul woon ak wax dëgg Yàlla, man kay damaa xalaataat sama mbokk yi nekk ci biir xul jaa xaq rek, nga xam ni man sama bopp maa leen soxla, mënuma leen a ñàkk. Waaye bu doon mag Babacar Diallo rek, Babacar xam na ma xam da sama mbokk yi nga xam ñoom laa nekkal ci waxul jaal xaq, ñoom laa mënta ñàkk rek. Maasu sëñ Maodo Faye geeg yaa ngi dégg. Ala kulli xaal, maa ngi ziyaar bu baax a baax Babacar. Ki ngay laaj maanaam Abu Sufyan, effectivement am na ñaari Abu Sufyan. Abu Sufyan Ibnu Harb, te mooy papa yi Muawiya. Abu Sufyan Ibnu Harb Ibnu Umayya Ibnu Abdi Shams. Am na Abu Sufyan Ibnu Alxaaris. Abu Sufyan Ibnu Alxaaris, Abu Sufyan Ibnu Harb bii nga xam ne mooy papa yi Muawiya, moom mi ngi tudd Saxar, Saxar la tudd. Abu Sufyan Ibnu Alxaaris nag moom kooku mi ngi tudd Almughira. Alxaaris mi nga xam ne mooy papa yi Abu Sufyan bii ma lay wax, Xaaris mi Abdul Muttalib moo ko jur. Kon Xaaris, Alxaaris mooy taawu njabootu Abdul Muttalib. Abdul Muttalib ay doomam, Alxaaris mooy seen taaw. Maanaam Xaaris mooy magu ñoom ñëpp, mooy magu Abi Talib, mooy magu Abdillah papa Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mooy magu Hamza, mooy magu Abbas, mooy magu ñëpp. Moom moo ci mag. Moom fekkewul l'islam. Alxaaris mi fekku fi l'islam. Abu Sufyan bii nag ma lay wax bi ngay laaj nii mooy Abu Sufyan ibnul Xaaris. Abu Sufyan ibnul Xaaris bi Yàlla yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dafa mel dégg naa nga ni moo gënoon nuroog Yonent bi. Effectivement, moom Yonent bi ki ko gënoon a nuru ci Màkka mooy Abu Sufyan bi ngay wax, mooy Abu Sufyan ibnul Xaaris bi. Moo ko nuru woon ci kanam, moo ko nuru woon ci forme, ci lépp rek. Moom boo gisee da ngaa gis nga Yonent bi. Waaw, ndax ñoom ñaar seen ñaari papa yi ñoo bokk ndey ak baay wala ñoo bokk baay. Loolu kon luñ mën a dégg la. Moom bi Yonent bi di soog a woote, daf ko bañoon lool. Ki gënoon a bañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Abu Sufyan ibnul Xaaris. Yàq na ko lu nekk nag, lu ne wax na ko, xas na ko fu ne. Dafa noo meroo ak Yonent bi. Te avant Yàlla di yónni Yonent bi, ki gënoon a xaritoog Yonent bi mooy moom, maanaam moom ak Aboubacar, maanaam moom ak Aboubacar. Wante moom dafa xaritoo woon ak Yonent bi, daawuñu tàqali ko. Léegi nag bi Yàlla yónnee Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu def ko ki gën a noonoog moom lool. Abu Sufyan ibnul Xaaris bi ngay laaj nii, waykat la bu mag a mag a mag, maanaam nekk ko sax waykat, maanaam bokk na ci shuara yi nga xam ni shuara yu am, maanaam yu am baat yu siiw yi laay wax sax nag. Fépp fu maanaam foo xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam xeex na fa ak yéeféer yi, moom ma nga ci yéeféer yi. Maanaam Badar ak Uhud ak fépp fu yéeféer yi xeex Yonent bi rek, moom ma nga ci yéeféer yi. Moom Abu Sufyan ibnul Xaaris, Abu Sufyan ibnul Xaaris xas na ko fu nekk nag, xas na ko ba mujj sax Hassan Ibnu Sabit, Hassan, xam Hassan xam ne waa Madina la. Hassan di tontu lu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme Yonent bi moom du shaa'ir, xamul dara ci shi'r. Léegi nag Abu Sufyan ibnul Xaaris di ko xas ak ay shi'r, Hassan Ibnu Sabit di tontul Yonent bi. Hassan am na fu mu naan, maanaam muy wax ak mu ni: ala abligh Aba Sufyana anni mugalgalatan faqad bariha alxafaau bi anna suyufana tarakatka abdan wa abdu daari.
Saadatuha al imaau hajawta Muhammadan fa ajabtu anhu wa inda Allahi fi zaaka aljazaau. Atahjuuhu wa lasta lahu bi kuf'in fa sharrukuma li xayrikuma alfidaau. Hajawta mubarakan barran xanifan amin Allahi shiimatuhu alwafaau. Aman yahju rasula Allahi minkum wa yamdaxuhu wa yansuruhu sawaau. Fa inna abi wa walidahu wa irdi li irdi Muhammadin minkum wiqaau. Lisaani saarimun laa ayba fiihi wa baxri laa tukaddiruhu dilaau. Moom it noonu la tontoo qasida bu gudd, noonu la tontoo Abu Sufyaan. Kon gis nga Abu Sufyaan noonu la daan nekke. Léegi lislaamam xaw naa yéex tuuti bi nga xamee ni lislaam dem na ba yëkkatiku na, dëgër na, reenam, maanaam reenam, ay reenam dëgër na, dattam taxaw na, bijj na, ay caram fireeku na, ay meññitam focc na. Léegi nag fatxu Màkka jot, yonent bi defar ay gàngooram, saxaabaam, muy ay soldaaru lislaam, ñu jëm Màkk. Ba ñuy dugg si Màkk nag, Abu Sufyaan yëg ni nag yonent bi jóge na Madina, mi ngi ñëw Màkk. Abu Sufyaan tiitaange gu mag a mag a mag daa ko dugg. Lu tax? Ki gënoon a noonu ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki gënoon a noonu moom. Léegi ci doomu baay yi mooy Abu Sufyaan. Léegi moom gis na ni lislaam taxaw na, kon moom fokk dañ koy rey, maanaam moom lu ko ñuy rey la moom. Fan la jëm ci Màkk xamu ko. Yonent bi ñëw Màkk, te bu ñëwee Màkk ko te effectivement boobu Abu Sufyaan bu ñu ko fekk dañ ko rey. Léegi nag am ñu ko xelal ni ko xam nga nooy def, léegi yow demal nga dogaale yonent bi nga tuub, amul leneen looy def lu dul loolu. Demal nga dogaale yonent bi, nga yonent bi boo ñëwee boo tuubee du def dara, du kenn du wax dara. Léegi Abu Sufyaan daa di dem jëm Madina pour daje jeeg yonent bi alayhi salaatu wassalaam, parce que bu toogee Màkka ba yonent bi fekk ko fi, xam nga yonent bi mu ñëwee am na 10 nit ñoo xam ne ñii ku leen gis na leen rey. Kon boo ko fa yonent bi fekkoon boo moytuwul mën nañ ko rey. Abu Sufyaan nee na ma maskaw, ndaxte buñ ma gisee avant may agsi ci yonent bi moom dañ may rey moom, ndax li ma yàgg ŋàññi lislaam, li ma yàgg lislaam am bàyyilu ma ko dara, xeex naa ko, ŋàññi naa ko, kon xeex naa ko ci làmmiñ, xeex naa ko ci jaasi. Léegi Abu Sufyaan di maanaam daal di am di seet ban buntu lay nu muy def daal ba agsi ci yonent bi. Abu Sufyaan nii la ma ñëw ba gis gàngooru lislaam yi, may seet ban place lay jaar, ñëw naa ba jege leen. Nee na ma jékk ba yàgg rek gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ay soldaaram, ay saxaabaam, daal di jege si. Nee na ñu tase ci al abwa, fi ñuy wax al abwa. Fekk Abu Sufyaan moom ak doomam bu ñuy wax Jaafar ñoo àndoon. Al abwa falan denc way juru yonent bu jigéen sallallahu alayhi wa sallam, Amina. Ci place boobu lan tase. Abu Sufyaan nag moom dafa bëgg a tuub. Abu Sufyaan maskaw di maskaw di jàll, di jàllantu ak di làqatu, di làqatu ba ci agsi ci kanamu yonent, jàkkaarloo moom, daan ni ko: yaa rasulallah, inni ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu annaka rasulullah. Fekk Abu Sufyaan nag pour moom bu tuubee yonent bi day kontaan, wante mu jàkkaarloog moom de tuub, yonent bi faalewu ko.
Yonent bi faalewu ko, daa koy du mooyu. Tuub na, yonent bi faalewu ko. Léegi nag comme yonent bi faalewu ko, kon dootul mën a am sécurité, donte tuub na nag, kenn dootu ko mën a wax ak dara nag. Léegi mu ñëw ci Abi Bakr pour mu dimbali ko. Abu Bakar faalewu ko, comme yonent bi faalewu ko, Abu Bakar tamit faalewu ko. Mu ñëw ci Omar. Omar moom néew ma sax ñàkk koo faale, waaye Omar da koo booleeg waa Ansaar yi pour ni kii moo daan saaga yonent bi alayhi salaam, kon nag yéen tamit fayul leen ko. Lu ne wax na ko lislaam, ñu koy fayul moom it comme ni ko Xasaan doon waxe. Léegi nag mu ndeysaan Abu Sufyaan amul kenn ku dimbali. Ñëw na ci Abbas ni ko papa, parce que Abbas papaam la, papa waxanteeg Abbas, mu ne Abbas dama bëgg nga dimbali ma ci yonent bi kat, jéem naa tuub, dama bëgg tuub wante faalewu ma. Abbas ni ko man kay mënumaa wax yonent bi de, mënumaa wax ak Rasulullah de, mënumaa wax ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Loolu moom dëgg Yàlla mënumaa wax ak yonent bi, ndax xam naa ne boo ko waxee du la kii. Léegi waa Ansaar yi di ko xas moom Abu Sufyaan. Abu Sufyaan daal di ñëw ci Abbas, daan ni kon nag waxal ñii waa Ansaar yi, xas bi may xas, buñ ma xasati, buñ ma xasati. Abu Sufyaan ki koy xas ci Lansaar mooy Nu'maan. Abu Sufyaan wax Nu'maan ni ko kii nag doomu bàyyi yonent bi la, maanaam bul ko xasati, doomu bàyyi yonent bi alayhi salaatu wasalaam. D'accord, yonent bi bu ko meree tey, bu subaa dana jubóog moom. Wante ndeysaan Abu Sufyaan tuub na, amul deret ak moom ñoŋ na, jeex na. Wante yonent bi waxul ak moom, yonent bi waxul ak moom, yonent bi waxul ak moom, waxul ak moom, waxul ak moom, waxul ak moom. Ndeysaan moom ak Abdullah ibn Abi Umayya ñoo fa nekkoon. Léegi Abdullah ibn Abi Umayya moom it dafa bëgg a tuub, yonent bi nanguwul tuubam, nanguwul mu tuub, da ko mere lu sax. Léegi ndaxte Abu Talib ba muy génn àddina, ña toogoon ci Abu Talib ñaar la woon, Abu Jahl ak Abdullah ibn Abi Umayya mii doomu bàjjan la ci yonent bi. Ñoom ñoo ko doon wax bul bañal, bañal, bul tuub, bul tuub, lànkal. Ba Abu Talib li mu mujjee wax mooy huwa ala millati Abdul Muttalib. Loolu nag yonent bi mere leen ci loolu. Léegi nag Ummu Salama daal di wax yonent bi ko yaa Rasulallah, bul nangu, maanaam bul nangu sa doomu baay ak sa doomu bàjjan di torox ndax yow, maanaam ndax booy nangul tuuba mën nañoo torox, bul ko nangu. Loolu nag conseil la boo xam ne Ummu Salama jox na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Léegi Abu Sufyaan dem ci Ali radiyallahu anhu, ñëw ci Ali wax ko ni ko Ali doomu baayam la, Ali doomu baayam la, seen ñaari papa ñoo bokk ndey baay. Mu ne ko man daal ñëw naa jàkkaarloo yonent bi tuub, wante dafa moom daal faalewu ma, muy man muy Abdullah ibn Abi Umayya. Moom daal addinaam mooy yonent bi gërëm ko actuellement nii, moom Abu Sufyaan. Ali ni ko nag bul fàtte ni yonent bi danga ko lu ñaaw lu ne wax nga ko Abu Sufyaan, lu ne wax nga ko, xas nga ko, xeex nga ko, lu ne def nga ko. Moom nag nit rek la. Mu ne ko waaw léegi nan lay def? Waaye xoola Ali ibn Abi Talib, maanaam Ali ni ko Yàlla joxe xel, maanaam fii nag moom Ali jëfandikoo na fa jëfandikoo boo xam ni jëfandikoo ku Yàlla may xel dëgg. C'est-à-dire Ali radiyallahu anhu, Ali yemuloon ci am xam-xam rek, wante Yàlla daf koo may xikma, ay xikam ak xel mu rëy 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 rëy, moom mu rëy sax. Moo tax Ali ay ngëneelam buñ doon nettal ci Ali ay jotaay yu baree bari lay am, ndax ngëneelam dafa bari lool. Léegi Ali ibn Abi Talib wax leen Abu Sufyaan ni ko nag man moom mënu maa dem ci yonent bi di la ci wax dëgg Yàlla, te yow maanaam bu yonent bi defee lii ci yow, yow yaa ko yow la tey jii. Mun ko léegi lan mooy pexe? Mun ko benn pexe daal laa fi gis. Mais xool Ali pexe bi mu jox Abi Sufyaan, mu ne ko da ngay dem ba jàkkaarloo Rasulallah, mu jàkkaarloo seen ñeenti bët di tase di daje, nga wax baat bii may bëgg a wax lii moom boo ko waxee fokk da la tontu. Boo dikkee waxal ni tallahi laqad aatharaka allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Waxal la mbokk yonent Yàlla Yusuf ya waxoon, waxal tallahi laqad aatharaka allahu alayna wa in kunna la xaatiin, parce que boo ko waxee fokk yonent bi du nangu Yusuf gën ko. Fokk lim lay tontu mooy laa tasriba alaykum al yawma yaxfiru allahu lakum wa huwa arhamu rahimin. Loolu la ko Ali wax, maanaam pexe boobu la ko jox. Léegi mu def la doomu bàyyi Yuusuf defoon, mu ñëw ba jàkkaarloom daan ni ko tallahi laqad aatharaka allahu alayna wa in kunna la xaatiin. Ndeysaan yonent bi ni ko laa tasriba alaykum alyawma yaxfiru allahu lakum wa huwa arhamu rahimin. Mu kontaan nag, kon yonent bi nangu na tuubam, wante ba tey rek ngërëm bi nga xam ne war na koo am ci yonent bi ba léegi des na tuuti. Wante nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nangu na tuub ba sax moom ndeysaan am na benn qasida bu ñu wax ni bam tuubee mu ni la amruka inni xiina ahmilu raayatan, fekk day wax bi mu ni mu doon dundee, daani la amruka inni xiina ahmilu raayatan li tagliba xaylu laati xayla Muhammadin laka almudliji alxayraani azlama layluhu fa hada awaani xiina uhda fa ahtadi hadaani haadin gayru nafsi wa naalani maa Allahi man tarradtu kulla mutarradi asuddu wa an jahidan an Muhammadi wa ud'aa wa in lam antasib min Muhammadi humu ma humu man lam yaqul bihawahimu wa in kaana daa ra'yin yulam wa yufannadi uridu li urdihim wa lastu bixaa'itin ma'a alqawmi ma lam uhdi fi kulli maq'adi faqul li saqifin laa uridu qitaalakum wa qul li saqifin tilka xiiri wa awcidi fama kuntu fi ljayshi alladi naala caamiran wala kaana an jaryin lisaani wala yadi qabaa'ilu jaa'at min bilaadin baciidatin nazaa'icu jaa'at min sihaamin wa surdudi. Yonent bi daal di ndeysaan fëgg dënn bi daal ni ko anta tarradtani kulla matradi. Ba mu waxee man tarradtuhu kulla matradi, yonent bi fëgg dënn ni ko anta tarradtani kulla matradi. Léegi Abu Sufyaan ibnu Xaarisa ndeysaan mujj na mu taqoog yonent bi rek, mu taqoog yonent bi rek, moom Abu Sufyaan ibnu Xaarisa taqoog yonent bi, taqoog yonent bi, taqoog yonent ba bu yonent bi di xeex Xunayni, mu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di xeex ci Xunayni, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex, di xeex. Xam nga Xunayni jullit ñi dañoo daw ndaxte yéeféer yi dañ leen a def ay ndëgg sërëxal yu bare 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 bare, ñu bett leen nag, lu la bett man la, ñu bari daw ba mu des daanaka 10 nit ñoo fa des. Yonent bi moo fa des ak Aboubacar ak Omar ak Ali ak Abbas Ak Fadl ibnu Abbas, Qasim ibnu Abbas, ak Usama ibnu Zayd, ak Abu Sufyan ibnu Alxaaris bi, ak ndeysaan Ayman ibnu Ummi Ayman. Moo tax ndeysaan Abbas maa ngi koy wax daan ni: nasarna rasulallahi fi lxarbi tisatun wa qad farra man qad farra anhu wa aqsha'u wa aashiruna waafa alximaama bi nafsihi lima massahu fi llahi la yatawajja'u. Abu Sufyan moom moo resté ak ñii ma tudd léegi, moo resté ak yéeféer yi tudd ndeysaan, jàpp ci ngalaabu fas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndeysaan, ngalaabu fas yonent bi daal ni: Abbas, kii di ma défendre kan la? Mu ne ko: sa doomu bàyyi Abu Sufyan. Gërëm ko ya rasulallah. Yonent bi daal ni gërëm daal, yonent bi daal ni: allahumma agfir lil xaaris kullama sadda an sabilik. Maanaam Yàlla nga jéggal alxaaris lépp loo xam ne mës na koo wax jëme ko ci man. Xaaris dafa ñëw ndeysaan daa di foon tànk yonent bi, yonent bi nekk ci kaw fas wi, Xaaris téyel ko ngalaab gi. Xaaris dafa ñëw ba ci tànk yonent bi ndeysaan, mu foon ko sallallahu alayhi wa sallam, ndax kontaan lool moom alxaaris kontaan, maanaam Xaaris xaw naa naaw ndax kontaan kontaan. Yonent bi gërëm na ko ndeysaan, nekk ak yonent bi di xeex, ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Foo fekk Xaaris ndeysaan jàkka ci jàkka ji rek. Benn bi si yonent bi nee na: Xaaris mii de mooy jiitu ci jàkka ji te moom mooy mujj ci jàkka ji. Xaaris ndeysaan ba mu tuubee ay bëtam tàqalikowul ak dàllam, day sëgg rek, dootul ndeysaan. Maanaam Xaaris rus na, maanaam jàkk am na kersa ci yonent bi sallam, kersa goo xam ne dootu ko xoolati, mënatu koo xoolati moom alxaaris ndeysaan. Nekk ak yonent bi ndeysaan, nekk ak yonent bi, nekk ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nekk ak moom, nekk ak moom, takkoog moom. Yonent bi ndeysaan am na fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee ci Xaaris ndeysaan, daan ni ci Abu Sufyan laay wax, maanaam alxaaris Abu Sufyan di nekk Abu Sufyan, Abu Sufyan ibnul Xaaris ndeysaan. Mu yonent bi ko bëgg lool ndeysaan, mujj na loolu lépp jàll, yonent bi bëgg ko lool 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 sax. Ñëw na ci Ibn Hajar, indi na ci al téere boobu ñuy wax al isaaba ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mujj na Xaaris, yonent bi seedeel ko ajjana. Yonent bi ni Abu Sufyan ibnul Xaaris sayyidu fityaani ahlil janna. Mu daan tamit arju an yakuna xalafan min Hamza ndeysaan. Yonent bi, gis nga yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni Abu Sufyan de mooy sangub waxambaane àjjana. Yonent bi waxaan na ci meen xadis daal ni: arju an yakuna xalafa min Hamza, maa ngi yaakaar kon Hamza moom ñàkkoon naa ko Uhud, Abu Sufyan moom la moom la moom la moom mooy moom mooy moom la, maanaam maa ngi yaakaar mu remplacer Hamza. Yonent bi waxaan na fenn daal ni Abu Sufyan xayru ahli aw min xayri ahli, maanaam min xayri ahli aw min xayri ahli, maanaam aw bi raawi moom mooy sakk foofu aw min xayri ahli. Kon gis nga maanaam Abu Sufyan ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xoola fa mu commencé ak fi mu dem ba yonent bi ne Abu Sufyan sayyidu fitiyaani ahlil janna. Maanaam inna Allaha yahdi man yasha, inna Allaha yudillu man yasha wa yahdi man yasha. Abu Sufyan nekk ak yonent bi alayhi salatu wasalaam ba yonent bi génn àddina ndeysaan, génn àddina mu am lool sax lu mu am ci ndeysaan lu ko xaw a kii nag, mu defal ko marsiya sax, marsiya bi naa ko ariqat fa baata layli la yazulu wa laylu axi lmusibati fihi tuulu wa ascadani albukaau wa daaka fima usiba almuslimuuna bihi qalilu faqad azumat musibatuna wa jallat ashiyata qiila qad qubida arrasulu faqadna alwaxya waltanzila fiina yaruuxu bihi wa yagdu jabrailu Wa daaka axaqu ma saarat alayhi nufuusu alxalq aw kaadat tasiilu. Nabiyun kaana yajlu shakka anna bima yuuxa ilayhi wa ma yaqulu. Allahu akbar. Wa yahdina fala naxsha dalalan alayna warrasulu lana dalilu. Falam nara mislahu fi nnaasi hayyan wa laysa lahu min almawta adilu. Afatimu in jazicti fadaaka cudrun wa in lam tajzaci fahuwa alsabilu. Facuudi bilcazaa'i fa inna fiihi thawaab Allahi walfadlu aljazilu. Wa quli fi abiki wala tumalli, wa quli fi abiki wala tamalli, wa hal yajzi bifadli abiki qiilu. Fa qabru abiki sayyidu kulli qabrin wa fihi sayyidu nnaasi rasulu. Allahu akbar. Abu Sufyaan noonu la nekkee isaan ba ci jamonoy Umar bi gàddaay gi amee 15 at, ci aj gi bi mu ajee nag ba pare, benn bis mu ci aj gi muy watu. Bi muy wat nag, ki ko doon wat daal di fekk amoon na maanaam benn picc ci bopp bi. Picc boobu nag lañ ci li ñuy watee daa koy daggaale, dagg ko. Loolu daal di infecté. Xam naan tétanos li ñuy wax, kon piqûre tétanos amul. Moo loolu nag def góom, mu nekke ko ba loolu mujj infecté, daal di nekk lu rëy, feebar. Loolu nag def ko feebar ba noonu la defee ba ndeysaan génn àddina. Bi muy sukuraat, ñu koy jooyee, mu ni: "Bu leen ma jooyoo, jooy ngeen may jooyoo. Ba ma tuubee ba fii may waxee yow, fàttalikuwuma lu bon lu ma wax, fàttalikuma lu jëf ju bon lu ma def, fàttalikuwuma ko. Maanaam sama xel dal na, defuma fi lu bon ba defuma fi bàkkaar, defuma fi lu bon, defuma fi dara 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 dara, bu leen ma jooy." Moom bàmmeelam moo ko jëkk a gas avant muy génn àddina 3 fan, moo ko gasal boppam. Kon kooku mooy Abu Sufyan, daal di génn àddina nag. Bi mu génnee àddina, ndeysaan, Umar ibn Xattaab moo ko jullee, ñu denc ko ci Albaqi. Am na ñu ni Daaru Aqil ibn Abi Talib, ci kër Aqil ibn Abi Talib lañ ko denc. Kooku daal ci gàttal, Babacar Diallo, mooy Abu Sufyan ibn al-Haris radiyallahu anhu wa an jamii ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam. Hada wallahu a'lam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.